Démb ba léegi am na ay nit yoo xam ni ay spécialiste lañu ci wàllu yoon. Nee nañu aaye gi ñuy aaye ay nit ñu génn Sénégal du dëgg, du yoon. Loolu la ñu wax de. Parce que nee nañu seul le juge moo mën a joxe ndigal ci nit ki ba ñu génn bu fekkee am na dossier ak yoon. Ablaye Sow nee na moom du benn rapport boo xam ne épinglé na ko ci li mu gis, mais depuis mu annoncé ni moom mu ngi ci opposition bi la ñu ko ciblé. Bon, Ablaye Sow, après Cheikh Omar Anne, moo nekkoon directeur COUD. Est-ce que am na rapport bu ko épinglé wala déet? Dañ ci xam dara, parce que audit yi moom ñu ngi continuer, tur yi itam ñu ngi ci rapport yi nga xam ne joxe nañu leen. Yëg na ko wala yëgu ko, je pense informé nañu ko. Kon la fekk mu ni amul benn rapport bu ko épinglé, xëy na kon am na fu mu ko teg. Moo nekk aussi maire bu Kaffrine. Nekk aussi ministre bi lu jëm ci wàllu environnement. Ablaye Sow moo jiite woon déstabilisation wu agent wu communication yi nekk Sénégal, rey ay entreprise nationale pour bénéfice su entreprise étrangère. Xam nga nu mu ko tuddee woon? Pollution visuelle. Bépp panneau publicitaire, après dañ ko évaluer di ay milliards. Bépp panneau publicité bu ab sénégalais moom, Ablaye Sow da koo daaneel. Bépp panneau publicitaire bu ab sénégalais moom, Ablaye Sow da koo daaneel pour ñu jël publicité affichage jox ko ay étranger. Xëy na loolu lu baax la ba tax mu ni amul lu ñu koy toppee. Ablaye Sow, chef d'agence yooyu dañu defoon plainte. Dañu tënku woon ci benn kuréel. Maa ngi nuyu seen président Abdoulaye Thiam, sama grand la, xam naa ko bu baax a baax a baax. Ablaye Sow du taxaw ci kanam Ablaye Thiam ni ko man defuma dara.
Man dañuy fàtte.
Non, Ablaye Sow ñi mu wut a taxaw ci kanamu Abdoulaye Thiam, mi jiite association bi boot ñi moom panneau publicité ak agence communication yi nekk Sénégal, ni moom deful dara Ablaye Sow. Loolu benn la. Beneen bi ci des, experts yi ci wàllu yoon di wax ni ñi ñuy nangu seen passeport diplomatique ak ñi ñuy tee ñu voyager, def def bi du yoon. D'accord, mais Khalifa, ñaata ci ay sénégalais la ñu dugal naka baat boobu ñëpp ko xamoon, contrôle judiciaire? Est-ce que xam nga contrôle judiciaire? Ñun xamuñu ko woon. Ci nguuru Macky Sall la ñu xamee contrôle judiciaire. Ousmane Sonko mu ngi contrôle judiciaire. Kañ la Ousmane Sonko gëj a voyagé? Bi mu nekkee premier ministre la soog a voyagé. Xam naa ne moom namoon na avion.
Waaw, ci la dem Rwanda.
Pape Alé Niang, kañ la gëj a voyagé?
Waaw, yàgg na.
Ñu def ko contrôle judiciaire. Du ñoom dong de. Des centaines de personnalités yu mënta génn Sénégal, ñu def le contrôle judiciaire.
ñu mënta
Attekat bi téye sa passeport ba noppi ni la chaque mois dil ñëw émerger pour wane ni yaa ngi fi. Mais li ci doy waar mooy benn anecdote boo xam ni kenn ku ñu jàppoon moo ma ko nettali. Mu ni dafa ñëw di émerger si ni léegi waa ni waa ji man comme man demuma fenn, mais sama passeport itam jox ma ko. Nee na juge bi ni ko mais sa passeport téewu ma ko sax, jox naa la sa passeport. Nee na sax juge bi daf ko doon wax nan ko ñun de xam naa ne moom boo saaganee moom nguur gi moom day daanu, moom nguur gi daal bu daanu moom nag moom na ngeen ma dimbali rek. Am na yoo xam ne moom bu ma ko sibir ci magistrat yi ñu yóbbu Kédougou.
Kédougou.
Moo jàppoon kii ma lay wax nii, teg ci moom ay daan, teg ci kawam contrôle judiciaire. Ba naan ko ba noppi naan ko bu ñu daanee de, bu ñu daanoo de moom na nga ma dimbali moom, xam naa ne moom ñii di ñëw moom duñ ñu yërëm moom. Mais mu ni ko waaw, mais sama passeport jox leen ma ko, man dem ma fenn. Mun ko non, sa passeport wax sa passeport nekkul ak man, wax naa ñu jox la ko bu yàgg. La moo tax ñu téye sa passeport? Pour wax la ni même autorité yi seen suq yi yenn saa yi ñoo doon def les sales boulot. Yenn saa yi sax autorités yi duñu ko yëg, di def ay liggéey yu bon, jël passeport nit ki di ko fowe, di ko paasante, am ci moom ay données, te loolu jaaduwul, warul. Léegi Sénégal fii Lat Diop dong la ñu dogaleegul aéroport. Ak Abdoulaye Sow ak Mamadou Gueye en tant que président AS Pikine.
AS Pikine.
Bokk ci fédération bi, war a dem seetaani match Sénégal Malabo, ñu ne leen doo leen dem. Ok, mais coow li bari na di ñoom bi ñu leen téye ak léegi.
Ñoom ñett rek lañ fi téyegul.
Waa léegi nag ñaata sénégalais li ñoo nekkoon contrôle judiciaire ci nguuru Macky Sall booba? Spécialiste yi ci wàllu yoon ñoom xanaa li ñu jàngoon nañ koo nafarul woon.
Fan la ñu nekkoon ba waxuñu?
Fan la ñu nekkoon? Ba néewuñu juge bi kii ni nga ko téye nangam nangam nangam, jéem a génnewaat lu yoon wax ko ñooñu.
Voilà la réalité. Mais ay nit ki mënut a voyager, mu tawat, mënut a dem faju ji. Am na ci ñoo xam ni dañu doon def ay traitement à l'étranger. Dañu amoon problème mu tawat, ñu lankal leen ñu voyager, ñu téye leen fii, ñu bañ a génn. Et pourtant boobu tey juriste yi nekk fii di wax ne di ñaawlu li am tey, mais ñu ngi foon, mais lu ñu waxoon. Parce que juge bi lu mu la téye téye, Khalifa, yow nga am fi sa kër, am fi sa jabar, am fi sa doom, am fi sa oto, fa ngay dem amoo fa jabar, amoo fa doom, amoo fa kër, amoo fa oto, da nga tawat dem faju ji, juge bi ni la doo dem parce que sa kanam neexu ko pour dugg avion. Macky Sall nguuram dafa dañu demoon ba dañu iñaane nit ñi mus nguuru avion. Ah, mais Ousmane Sonko, boo ko nee doo génn, foo koy teg? Ousmane Sonko dina daw? Ousmane Sonko, engagement bi mu am ak waa Sénégal, dina daw dem à l'étranger di làqatu? Pape Alé Niang dina daw?
Xalaatuñu ko.
Sëñ Saliou Gueye mi nga xam ne moom tukki sax intéressé wu ko, boo ko defee contrôle judiciaire, xanaa loolu mooy yàq ko, mooy jaay ko doole. Sëñ Saliou tukki sax neewu ko. C'est-à-dire yooyu yëpp nag bi mu amee fii tey, ana tey juriste yi di wax tey di tëb di dal, fan la ñu nekkoon? Ñu ngi woon Sénégal wala nekk woon Sénégal? Est-ce que ñoom juriste yooyu di wax noonu, est-ce que am nañu benn information ci ni ñii nga xam ne dañu leen a téye aéroport dañu am problème ak yoon? Parce que am problème ak yoon ajuwul ci ni yoon daf la teg loxo, mais mun nga am benn enquête boo xam yow daf la concerné, Khalifa. Ñu ne la bul génn fii ak xamuñu sa position ba xam yow nan fan ngay féete ci dossier bi.
Ngay soog a génn.
Parce que nag bu fàtte ne taxawal nañu parquet financier bi, ñu ngi def ay enquête, am na ay dossiers yu ñu joxe. Ah, du déjà Mbaye Prodac daw na.
Kenn xamul fu mu ne.
Nekkul Sénégal de, nee dina dellu si. Defe naa am na xaw ma tweet la ko def, xaw ma X, xaw ma na ñëw.
Ah, mu ngi bëgg a yéex de kon.
Tchécoslovaquie sax dégg naa am na ko fa daw dem ci ñoom làqatu ko. Xoola.
Cek cek.
Cek sax am na ku daw làqatu ci Cek. Nee naa leen moytu leen Ukraine nag, dafa am ay bombardement. Gars yi ñu ngi daw de, ku génn doo ñëwaat, ku génn doo ñëwaat. Waaw, léegi nag bu fekkee da nga nekk fii Sénégal, xëy na est-ce que amuloo ci wàllu enquête lu la concerné, lu war nañu la déglu? Faut ñu nag, il faut ñu simplifier yenn saa yi. Léegi Ablaye Sow dañ ko téye mu tukki démb, donc moom ñam na ñu téye la aéroport ni mu mettee, ñam na ko. Waaw, démb la ko soog a ñam, démb la soog a xam ni li ñu doon def yeneen Sénégalais yi du dëgg, du yoon.
Waaw.
Man sama grand la. Wax dëgg Yàlla, sama grand la. Je n'ai rien contre lui. Mais Khalifa, démb la ñam li yeneen Sénégalais yi doon ñam. Kon démb xam na fan la dëgg féete. Kon bu ñu ñeneen ñi ñu doon téye, moom li mu yëg démb, moom Mamadou Gueye ak Lat Diop, ñoom li ñu yëg. Yeneen Sénégalais yi ñu téye woon seen passeport ba ñu tukki itam, loolu la ñu doon yëg. Moo tax mbubb boo ko solee jikkul, bul ko solal kaneen. Seen contrôle judiciaire yi ñu fi nekkee woon, nga xamante ni bi saa boo sëqatee ñun la contrôle judiciaire, Sénégalais yi nekk fi di bëgg a dee, nga tawat doo faju ji, sa doom nekk à l'étranger mënoo ko seeti sa. Gis nga, nee naa leen xoolal li gën a metti, li doom di neex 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 neex, mais jabar kenn demul mu des. Sa jabar nekk à l'étranger, nga nekk fii Sénégal di liggéey, war a dem vacances ci sa jabar, passé ak moom ay moment, ay période. Ci coowal politique gu détail ak ay caprice yenn nit, ñun la ciix ni la doo dem. Yow gis nga li ñu lay teg lépp. Am na ay leaders yoo xam bi ñu leen di jàpp, seeni ay jabar nekkuñu fi, seeni ay doom nekkuñu fi, ñun la ciix ni la doo dem, def le contrôle judiciaire. Mais doom yow ay besoin naturel la yu nit soxla, moom ak jabaram, moom ak ay doomam, nga ne nga xañ ko ko, tu t'en fous. Yow boo xëyee yaa ngi yeewu say jabar ak say doom, yaa ngi taal. Daanaa ko wax bi ma nekkee Zik FM, ma ne El Hadj Ahmed Aïdara, képp koo xam ne sa benn signature da ngay jël bic rek def nii kese, ñu taxañ nit ko dugal kaso, balaa ngay laal bic war nga koo wàcc 30 fan, bala ngay teg bic bi ci feuille bi war nga koo xalaat 30 fan, balaa ngay signé war nga koo xalaat 30 fan, muy 3 weer pour nga dugal nit kaso. Benn ñaareel bi ci des, dafa war a bokk ci stage yu ñuy dugalaate kaso, ñu def kaso.
Xam li mu saf ba pare.
Waaw, daf ci am solo. Dafa war a bokk ci seen stage ñu def kaso, même bu fekkee ay kaso yu ñu leen di jagleel la, mais ñu ñam tuuti li ñuy wax privation de liberté. Khalifa, privation de liberté dafa sérieux. El Hadj Ahmed Aïdara, temps yooyu daf ma doon jox benn exemple, mun ma: El Hadj, Billaay, dama toog benn jour di seet sama caabi oto pour génn doxi soxla bu ñàkk fayda, mais la fait caabi ji gisuma ko, xamatuma fu mu nekk. Dafa mel ni da nga maa yan immeuble bi. Mais dama jékki-jékki toog ci salle bi nag, santaat Yàlla ni ah, kon ñi nekk ci kaso yi lii la ñuy dund. Effectivement, loolu la ñuy dund. Bu la dalul nga xam privation de liberté ni mu mel, Xalifa. Mënoo comprendre li gars yi doon def, mais def lu leen neex, jël plus de mille et quelques personnes dugal ci kaso. Ci kaso boo xamante ni bii 400 personnes la war a yeb. Léegi mille yooyu fekkaat fa ñeneen ñu fa nekkoon, ñi ñuy jàpp régulièrement ci ay infractions yoo xam ne def nañu ko ak yu mel noonu. Et tey yow ñu téye la aéroport, nga ni kenn du fi nelaw ba yandoor, di tëb di dal mel ni segal ci am tàggam. Caaxaan baaxul.